Ñu ñëw sa digganteex Boubacar Diallo. Yéen ñaar seen xamante nu mu demee, Fatou Waré?
Boubacar, suñu xamante mi ngi jóge ci bi may defal Aji Ouza ay playback. Daf ma doon gis tout le temps, su ma ñëwee rek mu naan: "Aji Ouza, an sa xale bu ndaw bi?" Aji boobu nag j'étais trop jeune, xale laa. Mu ne aji ne ko: "Mi ngi fi, dina ñëw, mi ngi fi léegi nga gis ko." Bu ma ñëwee fecc ba pare, fu ñu mës a daje, barki Cheikh Fall, yëkkati na xaalis bu bari may ma.
Boubacar.
Barki Cheikh Ibra. Te boobu tudduma télé, tudduma rajo. Ne ma: "Da nga mën a fecc, soo ko gëmee di nga si am dara."
Moo la njëkk a gëm.
Moo ma njëkk a gëm, moo Medoune Diouf. Xam nga tonton Medoune?
Tonton Medoune, chéri Jami Gueye.
Moo wax Boubacar man nan laa tudd, caméramanu TFM. Jami, man maa ne Medoune jël ko mu lay liggéeyal, man aw ma jot ci télé laa koy wax. Jami sama doom la, Medoune sama papa la. Bi mu ubbee Impro TV, daf ma wone ma kaay liggéey, ma ne ko jëlal Jami mu liggéey parce que man aw ma jot, maa ngi tukki te xam nga Boubacar léegi mooy loolu. Jëlal Jami. Te rusloowuma benn yoon sama rakk ji. Mi ngi tànd ak tonton Medoune di ko liggéeyal ba tey, nekk soxnaam.
Macha Allah.
Kon macha Allah, loolu mooy Sénégal. Doo lekk pepp, lekk pepet. Dangay def li nga war a def rek, bàyyi fi li ci des, nit ñi def ko. Medoune nekk nit ku baax. Ba tey jii du def lu ma yëgul. Sama xarit la.
Ñu koy nuyu de passage, ku baax.
Ñu koy nuyu de passage. Bi mu ñëwee gis ma may fecc ravin soirée Ndeye Gueye, Boubacar naan: "Sama fecckat baa ngi nii, fecckatu Aji Ouza bi." Première Dakar ne dort pas bi Boubacar njëkk a wax Fatou Waré, Medoune ne ko Fatou Waré la tudd. Ci la commencé Fatou Waré, Fatou Waré, Fatou Waré, Fatou Waré. De temps en temps suy def ay dîner de gala, ne leen jël leen Fatou Waré ak groupe am, ñu jël ma fay ma. Ma ñëw, fu ma mën di dajeeg Boubacar, barke salaatu Fatiha, dina yëkkati loo xamante ne su ma ko joxee man sama xol dina sedd. Moo tax faaw xolam di sedd. Boubacar Mari Mbay moo ma njëkk a gëm, gën maa gëm. Bi may teg ci rajo, leeru ko woon ni Fatou Waré bëgg na rajo wala war na def rajo wala dara. Dafa xool rek xam ne kii war na mën a toog ci rajo wax lu nit ñi di dégg. Mu def ko ci man. Ekaay ma wax la ñaari yëf, Rose, pédagogie bi nekk ci Boubacar Diallo. Man dama ko koy ñaan rek mu ubbi école animateur.
Dafa raté vocation, moom professeur la waroon nekk.
Professeur la waroon nekk. Boubacar, il est l'abreuvoir des assoiffés. Manduwaay mar yi mooy Boubacar Diallo. Beneen nit la. Boo xoolee sama jëmm ji rek xam ne am na samay waajur, am na lu ñu def ci man lu bari ba mu mën maa accepter, waaye li ma dolli ak a bari. Muy nit ku baax, ku bari valeur. Te li tax sama ànd man ak moom di neex di yàgg, moom dégluwul kenn ci man, te man kenn du ma wax. Man ñi ma xam dëgg xam nañu kenn du ma nettali ay wax, kenn du ma wax ay waxu kasaw kasaw. Te moom dégluwul kenn ci man. Sama maam ju baax ji ci amu muy Faat Konte, bu ko woowoon ne ko Fatou Waré, danaan ko sama doom la, kooku laa bëgg. Yàlla moo ko dogal. Moo tax ku ci jéem ak loo yor, bu dee xaalis dana jeex, ndax tu vas pas atteindre tes objectifs. Boobu diggante du yàqu far. Barke Sëriñ Bamba.
Yàlla moo leen boole.
Man la bëgg, moom laa bëgg.
Sa premier jour animation ak Boubacar Diallo, nan la demee?
Damaa ñëw rek mu neex nag. Boobu ñu ngi woon JVC, ma ñëw si rajo bi ne ko: "Papa yii ubbi nga rajo, damay ñëw di la dar nag." Man maa ñëw ci moom. Ne ko, bu ne ma loolu laa bëgg nga def ko. Fekk mu woo ma ne ma il faut nga ñëw rajo ba xool local yi, affaire yooyu. Musuma xeeb. Barke Serigne Touba, Boubacar musuma xeeb. Lu mu mës a def boole na ma ci. Da ngay ñëw rajo ba xool. Ma ñëw, bi ma ñëwee xool, ma kontaan nag. Ma ne ko léegi nag damay liggéey rajo. Ay Fatou, yow amoo jot de, da ngay tukki rek wala da ngay def ay tànn biir nangam sax. Ma ne ko sii, damay intégré rajo bi, damay ñëw animé chaque jour su ma yeewoo dem, chaque jour su ma yeewoo dem. Mu dem ba nekk amour si man nag.
Mu nekk beneen facette.
Waaw.
Sénégalais yi découvrir Fatou Waré ci beneen facette, ñëpp di la bëgg, taximaan yëpp yow la ñuy déglu suba si.
Ndeysaan, ndeysaan, ma leen di nuyu mention spéciale ñoom tamit taximaan yi. Bari naa ci ay fans ak ay fans su mag. Waaye nag maa ni mel, ndax man ay mère rek laay àndal, man aw ma xaritu xale.
Waaw, dégg naa sa meilleur ami Fatou Guewel Diouf.
Sama meilleur ami mooy Fatou Guewel Diouf, sama xarit la. Bu ma feebaree sax du bëgg kenn feccal ko, man lay woo. Mère bu gore, mère bu bari valeur moom tamit Fatou Guewel. Dama jaar fu metti ci 2 ans yu ñu génn, diggante 2021, 22 ak 23. Suñu boroom daf ma ci wanaat àdduna bu baax a baax a baax. Te man Fatou Waré, ku ma mës a xam-xam ne lu baax laay wax, lu baax laay def. Musuma wax lu bon te duma ko wax. Ku ma ko waxee dama la ko sosal, ndax xamaluma kenn dara, dew ma ci kenn. Sama kër laa toog, bu ma liggéeyee wàcc, du ma génnaat ba suba. Mais Fatou Guewel, damaa gis ci moom lu ma gisul ci kenn, mu doy ma.
Muy lan?
Man je parle droit au but. Muy ni mu mënee sonn ci nit, Ni mu gentilé, ni mu amee xol bu rëy, te man damaa bëgg kuy joxe. Moom dafa conjuguer verbe partager. Fatou Guewel da ko conjuguer, dafa baax ba pare sell, yiw, bëgg Sëñ Tuubaa. Su ma ñëwee kaw lalam laay toog, lu ma metti dama ko koy wax. Man duma maquillage sax, maquillage ay falaa falaa yi, maquillage yu cher laay maquillage oo. Doomam moo ma koy jox, maam Xuja dengoñ mi ci ngara fiirim ndeela mi ci làmbaay. Saa bu demee États-Unis indil yaayam paquetu Maybelline, daf may indaaleel sama bos. Anta Badiane nag koy jox, mu indi ko, mu indil ma ko ba Sénégal. Maam Xuja doomam, man rek la bëgg. Bodi Gueye, boo nekkee fecckat woote, Fatou Guewel bu organisé fecckat yi dañuy woote, dañoo bëgg a ñëw, danaan leen woo leen Fatou Waré, ku fi fecc moo la woo.
Loolu cër la boo am këram.
Barki Sëñ Bamba.
Dalaa boole si njabootu boppam.
Daf maa boole ci njabootu barki démb la naan ma gaawal ma làngal la, ndax man duma yow dong laa dese, il faut ma làngal la nag Fatou. Ma ne ko d'accord, dig ma làngal yaay. Daf ma boole ci ay doomam, di ma booleeg soxna Baali, mu di ma dimbali ci lu du kenn dul yëg. Bu demee toog ak Marème Faye Sall, danaan ko Fatou Waré mooy sama fecckat, su ko joxee dara ci kanamam la may woowee ne ma lii am nga ko fi, Marème Faye la ko jox. Barki Sëriñ Fàllu Mbàkke ak sama koor gi.
Moo ñàkk ki ñaan.
Moo ñàkk ki ñaan, naanul samay nen, duma ànd ak moom mu lekk omelette jox ma ndoxum kese, day teg omelette bi ñu bokk ko. Koo koy Fatou Guewel.
Lii dama koy fenc taasu nag.
Barki Sëriñ Touba, fental ko taasu. Boo ko xamee xam nga yaay Faal.
Waaw.
Xam nga dame bu généreuse. Dama koy sargalaat bu baax ak les amis de Fatou Guewel, parce que dafa mën a sonn ci jigéen ñi. Da ciy def ay liggéey yu am solo, nit ñi war ko bàyyi xel. Fatou Guewel dañuy ànd di tourner, man ak moom, day julli di julli di julli ba ma yaakaar ni daa rey nit. Man Jéeri Ngoone damay jékki-jékki ne ko meer yow ndax reyoo nit te yëguma ko, sa julli geeg sa woor gi métti na de. Bu ñuy tourner sax da ngay dagg caméra yi dem taxaw ne da ngay julli. Man de mën naa julli waaye nag yeggaguma fii. Billahi barke Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Bëgg Màkka, sell, bëgg jaboot.
Bëgg Sëriñ Tuuba.
Bëgg Sëriñ Tuubaa. Fatou Guewel boo demee këram, man duma fa dem lu bari nag, mais je le regarde de près ndax dama ko bëgg comme sama yaay. Keroog bi sama yaay gaañoo, bokk naa ci ñi ko njëkk a dégg, mu taxawuma moom njabootam te fekk ko Sénégal, taxawuma bu baax. Ablaye Jëng ñëw, As Njaay ñëw, jëkkëru maam Xuja ak jëkkëru Bodi, kër ga kenn desu fa, ñëpp a ñëw fekk sama kër Masaar, ànd ak man, bokk ak man sama naqar. Su ma tëddee feebar, su ma ko waxee Bodi, day naan yaayam wol Fatou Waré dafa feebar, yónnee ko dara. Su ko maam Xuja yëgee, danaan As wool Fatou Waré yónnee ko dara, dafa feebar. Kon ñooñu nekkatul ay fecc moo nekk sama digganteeg ñoom. Ndax dama nekk xale bu ndaw, sama papa bi décédé te mu tabaxal ñu Touba lu mucc ayib, ma ko ñaanal fa mu tëdd gënal ko fii mu jóge, muy sama papa Mass Mbow. Bu mësaana di ma xool ba mu yàgg, danaa ma yow di nga mës a feccal Fatou Guewel de, te boobu j'étais toute petite. Barki salaatu Fatiha, Fatou Guewel rek la doon teg di ko déglu. Moo tax bi ma demee Kébémer, damaa ñëw rek mu ne ma indi sa numéro, Fatou Waré seet naa la ba sonn. Ma dugal sama numéro depuis ça fait 15 ans wala lu ko ëpp.
Kóllëre.
Su ma tukkee bu waree clip, billahi lazi la ilaha illa huwa, daf may xaar ba ma ñëw, daf may xaar. Su ma feebaree sax danaan maam Xuja woo ko na ñëw fecc. Maam Xuja daf may woo, Fatou Waré sa yaay nee na nga ñëw, parce que lim may jox xam na ni damaa jaboot te xam na ni moom du ma ñaan, du ma àbb, du ma leb. Xam na ko bu baax, man du ma ñaan kenn. Moo tax Boubacar su ma nee ko kaay jëndal ma ndékki rek, xam na ni banque naa, da yëkkati lu bari jox ma, parce que mënumaa laaj, du sama façon.
Da nga laal benn point bu am solo, nga ni bi nga ñàkkee sa waajur bu jigéen daf la taxaw. Mu nekk moment bu metti woon ci Fatou Waré, ndax daf la jege woon lool.
Torop. Boubacar bu dul woon moom, Rose dina mitti ginnaaw Yàlla ak yonant bi.
Li tax nga wax loolu?
Dama ñàkk sama yaay, en même temps ñàkk sama liggéey bi ma doon liggéey di ko defee tournée à l'international. Je croyais que c'est la fin du monde. Ku ne jaar nga fa jamono yooyu, ku ne da koy am. Bi ma ci waxtaanee ak mami ndeysaan, ne ko dëgg la, Boubacar bugguma ko sonal, te am na loo xamante ne su ko nit ñi gisee rek dinañ ne Boubacar te li ko war mi ngi koy def. Man Rose mënumaa laaj kenn dara dans la mesure où réussite laa bëgg te Yàlla moo ko yor, nekkul ci loxo kenn. Bu dee dépense am naa ko, maa ngi lekk, maa ngi naan. Oto yi day garangaloo sama buntu kër ba man damay fàtte ne dama war a jënd oto. Sama xarit yëpp ay dawal te ñu ci bari dañoo occupé de telle sorte que duñu génn. Man mënatuma jël oto di dem fenn ndax li may dox journée bi day bari. Je me suis obligée ma jënd moto. Xaalis bu bari bi ma mami Babacar njëkk a jox, moto laa ko jëndee, ci laay dox samay soxla.
Di fay moto bi mu may génneel samay dépense ndax damaa jaboot. Heure su ma demee liggéey si moto bi ba pare, damay fay borom moto bi. Mu dugal versement, suba ma mën ci fay samay soxla. Sama yaay gaañu, ma ñàkk sama liggéey bi ma doon ànd ak Marc ndax des malentendus yoo xamante ne fii Sénégal la, dinañ ci ñëwaat. Ñàkk sama ay ñi ma jàppoon ni samay xarit lañu, ndekete boobu suñu borom mi ngi may defaraat.
Moment bu metti la woon.
Torop.
Toog benn instant, Fatou Waré daal di voyager. Coow li bëri. Dem naa ba dégg ñu naan dañ ko naawtal.
Mënoon na nekk de, ndax man ak li ma Yàlla defal Sénégal yëpp, dem na ba benn instant bëggatuma fi toog.
Bëggatoo woon dara Sénégal.
Bëggatuma woon dara Sénégal. Laaj ko Boubacar, moo am ngor lam tooro Bourguédé borom Podor. Dama daan toog weer duma liggéey, te bu weer dee damay fay. Sama kaw lan laay tëdd? Dama yeewu, sangu ba set, teg sama yére, war ko jël liggéey, après tegaat yére yi, continuer tëdd di nelaw. Mën nañ ni dañ ko naawtal wala dara, mais mën na nekk rek li ma ñàkk sama yaay Rose, damaa ñàkk sama xarit, sama jumelle. Man aw ma photo yu bari, mais photo boo ma gis danga may gis maa ngi wax téléphone, parce que chaque jour maa ngi wax ak sama yaay. Maa nekkoon staram. Sama yaay dama ko daan daj mu ree ba daanu ci suuf ba rangoñ ñi di génn. Dama ko daan bégal ba mu bég. Sama xarit la woon. Duma la ko nëbb, bi mu gaañoo, 2 mois après nekk naa raffinerie Mbao 6 mois.
Yow mi?
Man mii, parce que bi muy wàcc liggéey mu ngi tombé période du Kazu Rajab ak Poroxaan. Ma dem Poroxaan, nelawuma, jóge Poroxaan jubal Touba. Bi ma ñëwee Touba nelawuma, presque 2 mois nelawuma. Dama jékki-jékki, Kazu Rajab bi dafa passé rek, ma pété les plombs. Boubacar jëlal ma docteur yu bari ñu di ma suivre, kenn yëgu ko. Mënoon na dem internet. Lu gën a ndaw li ma daloon dal na nit mu siiw ne beñe.
Da nga defoon dépression.
Bu metti, dof complètement. Dégg naa ci lu ne.
Mu mel ni loolu yëpp Yàlla dal doon préparé.
Bu baax, damaa ñàkk ku baax Rose, di ko ñaanal sama yaay. Bay tiir ak bàjjee dem ba Maali ngoone reere yoo fi Yàlla boo gis lu la jaaxal.
Mais
Lu ma ko mës a defal ndeke bu ma yëgoon quadruplé ko, waxuma la triplé de, dama koy cinquième plé, sixième plé, dixième plé. Sama yaay jooju ak a baax tey gor, def ci man doylu.